Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la ñu teewaat tey ak Leuz Lamb, war a waxtaan ak moom ci làmb, rawatina xale bi nga xamante bi ni moo dëkk fële ca Caaro yi, muy Omar Kane Reug Reug. Mbokk yi, bin fii mujj spécial Boy Niang numéro 2 lañ leen defaloon boobu ba tey ñu ngi ñuy laaj spécial Reug Reug bi anamu, waaye ku fëtal mbëtt roccir bar. Xale bi dëkk ci cité pépinière, macha Allah, dugg ci làmb mën naa ne novembre wala octobre 2009, boobu ba tey muy wane boppam bu baax a baax a baax, moom lañ leen andiloon. Waaye xale bii ñu leen di andil nag, moo ki muy bëree bokkuñu génération. Omar Kane Reug Reug, yaakaar naa ne ci ay moroomam, moom ak Franc ak Sokh ñoo mujj a dugg ci làmb. Reug Reug mi ngi ñëw 2012, macha Allah, ci làmb boobu ba tey 2012 beeg léegi def na ci 18 combats. Moom Omar Kane Reug Reug am ci 15 victoire, am ci 200 verdict, am ci benn défaite digganteem ak xale bi nga xamante ni mooy Salif Sakho. Bu demee ba ci biir nag dinañ leen jukkil ay quelques combats, donte premier combat ba dernier combat mën nañ leen ko wax, waaye bu demee ba ci kanam dinañ leen jukkil ay quelques combats ak fi mu jaar ak kan mooy Reug Reug. Sans plus tarder rek damay nuroo ak ki nga xamante bi ni mooy làmbaloog. Bu ma delloo kàddu gi nag, ñu doog a nuyu waa réew mi ak bitim réew. Leuz Lamb borom wëpp pop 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 pop, sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, di la wax ne la namm naa la nag.
Waaw, taalibe Serigne Saliou, maa la raw. Bilaay, depuis dimanche ba léegi tegante wuñ fa.
Wallaahi ndeysaan.
Mais liggéey bee koy waral. Waaw, di tax salaamaaleykum, salaamaaleykum monde entier. Salaamaaleykum Sénégal. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp. Waaw, di sàkku ñaan ci ñëpp. Waaw, di ñaanal Gaston. Waaw, lu mu mën ren rek, bu ëllëgee Yàlla na ko mënaat. Makan.
Alaaji Makan.
Waaw, parce que Makan moom wax dëgg Yàlla borom baax la. Nangu na booy liggéey, yéene na booy. Xaalisam si booy lay yem. Mission am yëpp si làmb la léegi.
Macha Allah.
Mais presque léegi làmb yàqal na ko léppam.
Macha Allah.
Waaw, te loolu ab sas la. Waaw, yombal rek Yàlla, ñu ñaanal Yàlla, Yàlla yombalal ko mbir yi.
Macha Allah.
Yombalal ko lépp. Ndax fu làmbaloog ne rek, boo ko bëggee dimbali si sponsor rek, demal foofu si kër ga mu ne.
Macha Allah.
Ndax kër gi mooy sama kër nag moom. Dëgg neexul. Ñi may dem yëpp damay wàlle Yàlla. Mais Makan moo naan ma defal, ma def, bàyyil ma bàyyi.
Macha Allah.
Dëgg neexul. Parce que bi ñëpp bañee, moom moo téye làmbaloog.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, te këram jigéen di wu ma quoi.
Waaw.
Parce que Waaw, fa la lépp xewe.
fa la lépp xewe.
Waaw, moo tax ma ne la école boobu laa soxlaa ñëw. Parce que école gaynde ngay dem quoi, soo bëggee nekk gaynde.
Wallaay ndeysaan.
Xoolal monsieur, buñ ne la daa soxor Modou Anta, moo la gën a élève.
Wallaay ndeysaan, waaw, parce que dañuy jàng Force, ah maa la.
Bàyyi nga xel loolu. Mais monsieur, buñ ne la daa baax.
Ah, élève yi.
Waaw, élève am nu ko neex lay jànge. Loolu dafa mat a bàyyi xel.
Macha Allah.
Waaw, kër gu baax rek la ñuy jànge, école bu baax.
Jërëjëf.
Waaw, di ko nuyoo monde entier, waaw.
Jaajëf, kooku mooy Leuz Lamb. Mbokk yi, ñuy nuyu waa réew mi bu baax ak waa bitim réew. Ku ci mel ni suma frère Abdou Tall bu xarañ loo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaar, di ko jox wàccuwaayam suma waa ji. Di nuyu Aliou borom Ramdan Couture, suma waa ji nga xam ne macha Allah, xale boobu puso moo damm si loxo bi. Moom bu la neexee moom, képp ku yor sa téer moom fonkal, waaye képp ku bàyyi sa téer ba dem ci Aliou Ramdan Couture, dootoo dellu sa téer. Macha Allah, Yàlla jagleel na ko, xale la, âge bi mateew ko, waaye macha Allah, ñaw moom ku mu ko sekkal ku nekk doom day da ngay toog xaar. Maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax, borom Ramdan Couture. Ku ci mel ni Mbay Jóob, suñu waa ji, borom Caat Couture. Tey man ak làmbaloog moo ñu génne fii, xam naa làmbaloog dina ci ñëw. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, ku ci mel ni Galso 94, suma waa ji, borom mafia bi amul yàqalaate, borom Touba, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Gars yi, boo limee da ngay juum. Mora Couture, boo limee da ngay juum. Waa diaspora bi, ku ci mel ni suñu grand Def Life, Serigne Dour, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Moo Njaay directeur, gars yi, boo limee da ngay juum. Ku ci mel ni suma waa ji Tafatin, borom Kër Njaay loo, ñu ngi lay bége bu baax. Les grands, maa ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay bu baax. Di nuyuwaat Alaaji Makan Mbeng bu baax, di ko ñaanalaat gudd fan ak wér-gi-yaram, di ko ñaanal Yàlla na kaala gi ràpp ak jàmm. Mboolem loo xamante bi ni defoon na ko ci saison bee passé muy cinq journée, ren Yàlla na ko triplé, barke Seydina Mohamed, barke Serigne Saliou. Lambaloog ñu ngi nuyu suñu waaji Saliou Ndiir, borom Pàkku Lambaay, di ko jox wàccuwaayam. Waaye góor yombul. Bi may ñëw rek romb naa place am, taalibe Sëñ Babacar Sy bi. Borom ñaata jaune vert wala lan?
Borom zone bleu.
Jaune bleu.
Taalibe Sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Borom da baax.
Waaw, da baax.
Baax, nangoo liggéey, gore.
Sa waay.
Yor fekk naa ko mu nekk si terrain bi, yéeg si kaw podium ba di jaay.
Photo boobu bu ma fayut du ñu ko woon. Billaahi, ma koy vidéo quoi, mais moom bi ma demee atee ba kër ga seetaan vidéo bi laa xam ne góor borom baax la. Mais boo gisee ni muy taawee affaire yi nga xam ne kii compétir na.
Waaw, góor dafa lewet, dafa lewet, dafa lewet maam góor, macha allah.
Waaw, ba mënoon a nekk yor alal jooju yëpp ne du jaay.
Bëri ko feesee du yëngu làmb la.
Mais chaque jour nga fekk ko ci terrain bi moom góor yombul. Mu mel ni moomul place bi.
Waaw, buñ la waxut kii la doo ko xam, macha allah.
Waaw, te loolu la ko gaa yëpp nawee nag. Waaw, oyof gi mu oyof.
Macha allah, macha allah.
Ndax lépp loo yor rek boo ko gàddoo rek, boo ko yenoo rek mérito woo ko.
Mu sonal la, mu sonal.
Yaakaar nga ni mérito woo ko.
Jërëjëf.
Mais boo ko tegee ndànk rek ku ko mérito nga. Waaw, di si encouragé ñëpp, di ko ñaanal tamit marché bees gi mu yor ak njaboot.
Macha allah.
Njaboot gi yëpp mucc. Parce que day liggéeyloo ay nit te marché bi daa métti fan yi si moom.
Amin. Macha allah, macha allah.
Waaw, gaa yëpp ko xool, gaa yëpp ko teg bët.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que teg bët gi mënul passé di yóbbu ay élément am sax police di ko tëj si njaay mu tuuti.
Wallaay ndeysaan. Mais day baax, day baax, day baax, dina baax.
Waaw, mais nag góorgóorlu rek parce que boo nekkul ci yoon ñu teg la ci yoon, day tax nga gën a xam yoon ba.
Jërëjëf.
Police nag ñëpp la fi nekkal. Ku baax nekk, ku baax dugg génn, mais ku bon boo fa duggee des xoolal la la fa desal.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, xaayaan ku dégg séeral ndax ñoom ñëpp ay doomi sénégalais lañ.
Miskit du dem ci soos. Jërëjëf.
Waaw, di gërëm ñëpp nag, di ziar ñëpp, di xamal ne nag sama équipe tey dañoo am ay match yu derby. Gaa yëpp nee nañ ma làmb yaa ngi Modou Anta jàllale ko ba Walf. Dañ koy ñam fii, bu ñu demee Walf ñamaat ko.
Incha allah.
Diisoo njaboot gi.
Diisoo njaboot gi.
Diisoo nag yàgg naa noggute njaboot gi. Dëgg neexul. Waaye nag njaboot gi màgg na.
Macha allah.
Mais nag ñoom ñoo bokk Géejawaay laa leen bëgg a wax. Ndax diisoo njaboot gi benn mbedd doxul seen diggante. Ay kër la. Waaw, kon nañ ñu xam ne ñoo bokk nday, ñoo bokk baay, que le maire gagne. Mais bal bi moom dina daw de.
Macha allah. Incha allah, incha allah.
Diisoo xale màgg na.
Bal bi moom dina daw. Mbokk yi, ñu dugg ci ki nga xamante ne mooy Oumar Kane Reug Reug.
Waaw.
Xale la boo xamante bi ni mbokk yi, bi muy dugg ci làmb ji, secteur bu mu dëkk ñi ko gëmoon bariwul, waaye moom gëmoon na boppam. Nee naa la saa boo fekkee ne mbër nga rek, gox bi nga dëkk nga fekk fa ay mbër, góorgóorlu rek moo la war. Booy jaayu buñ xamul sa prix, yow xamal sa njëg. Bu gaa yi xamul sa njëg, xamal li ngay jaayee sa bopp. Kooku mooy Oumar Kane Reug Reug. Bi muy nekk ci caaro yi bari na ay champion yoo xamante bi nii fekk na leen ci làmb ñu nekk un jamais. Bi muy nekk ci mbapat yi fekkoon na ay champion yoo xam ne biir caaro yi ñi ngi fayee ko ay millions ci làmb ji, mais mu gëm boppam bañ a yàkkamte. Yaakaar naa ne tawakkaltu na nag, wakirlu na ci suñu borom bu baax a baax, waaye lépp doole moo ko may. Muy dugg ci àll bi di ñafe, gàddu saagam, ànd ak benn nit, wéet lool. Des fois sax mu fanaan dëkk bu mu dëkkul, des fois sax mu fanaan néeg bu ko gënalul, des fois sax mu fanaan ci marché. Lan moo koy waral? Ngir bëgg ëllëg mu nekk futur, ngir bëgg ëllëg mu nekk champion. Yaakaar naa ne xale boobu la ñu war a waxtaane tey. Xale bii ñuy waxtaane mbokk yi, souffrir na ci làmbu mbapat, mbapat na ba ose. Moo tax ay combat arenam boo ko gisee mu yomb bu mu la jaaxal, parce que école bi mu jaar la. Mbokk yi, xale bi ñuy waxtaane bi muy dugg ci làmb matutoon mbër. Boo ko xoolee bu ne ana mbër ma doo ko seen, ñeneen ngay seen. Waaye mbokk xale boobu tey bokk na ci ñi nga xamante bi nii bokk nañ ci téye làmb. Xale boobu tey bokk na ci ñi nga xam ne ëllëg bu nekkee roi des arènes ci làmb bu mu leen bettee. Mbokk yi, xale boobu def na ci mbapat loo xamante bi nii mbëru olof mësu koo def, mbëru séeréer mësu koo def, moom mii di lébu moo ñëw def ko. Parce que yaakaar naa ne boole na semaine tegle ko di jël làmb, ratew ci benn di jël ay final. Mbokk yi, xale boobu yaakaar naa ne moo dugg ci làmb mbapat dem ba téye caabi ci, te loolu mësul yomb, ba séeréer, olof, joolaa, tukulóor ñëpp nangul ko ne ko c'est le meilleur. Mbapat bu amoon roi des arènes, mbokk yi, xale boobu mooy roi des arènes bi, mooy Omar Kane Reug Reug. Bi mu duggee ci lutte avec frappe nag 2012 boobaak léegi def na fi 18 combats, am fi 15 victoires, am fi 200 verdict, am fi benn défaite. Mbokk yi, xale bi ci ñi mu daan bokk na ci xale bi nga xamante bi ni mooy Aline Sey Junior bu Waalo, bokk na ci ñi nga xamante bi ni ñooy Saa Yaraax, bokk na ci ñi nga xamante bi ñooy Brise de Mer, bokk na ci ñi nga xam mooy Thier Balla Gaye Junior, bokk na ci ñi nga xam ñooy Bébé Saloum, bokk na ci Jordan, boo limee da ngay juum, bokk na ci Elton et tant d'autres, bokk na ci Gris 2, bokk na ci Bombardier. Boo limee macha allah victoire yi bari na, donte du toppante noonu. Mbokk yi, xale bi yaakaar naa ne combat yi nga xamante bi ni moo tëcc moom mu def recours, ñu def ko sans verdict, comme liñ jot information, bokk na ci xale bi nga xamante bi ni mooy Clinton ak ki nga xamante bi ni mooy Pape Yekini. Benn défaite bi mu am mi ngi ko am 5 mars 2022 ci digganteem ak Salif Sakho, muy Omar Kane Reug Reug. Jox naa la kàddu gi tey, Reug Reug la ñuy waxtaane làmbaloog.
Reug Reug tamit am na trophée boo xamante ne bi muy bàyyi.
Xoolal, man maa ngi fàtte MMA beeg yeneen sax.
Waaw kay.
Le 8 novembre rek mi ngi war a bëre. Xale bi raatale na mbapat bi ñëw toog.
Voilà, ba pare raatale tubaab yi.
Benn trophée ko dese, benn trophée ko dese muy roi des arènes, te mi ngi ci yoon.
Waaw, ba pare raatale tubaab yi.
Non, mayu leen dara le 8 novembre.
Waaw, kooku dafa ñëw sama école nekk booy bëreegut. Ñu ne kii doomu Papa Kan la. Ma xool ko.
Ñëw waxtaan ak moom tuuti, mu ne ma làmb, mu ne ma su ma tolee ni gars yi nii kenn du ma daal.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Pour ñu dugal ko si suñu école, école Papa Kane. Gars yi ne ah ay kii bëggul dugg, bu bëggee dugg day dugg, mu mer loolu dem Caaroy. Ñu toog ay un an rek nga gis ko muy yëngal si mbapat.
Muy fël, waaw.
Muy fël di fel di fel. Gis nga bi muy dugg si mbapat dafa jaaxal séeréer yi ba séeréer yi yaakaar ne ay séeréer a koy ngemb di ko xeex. Pour ñoom séeréer yi leen daan ngemb ñoo koy ngemb. Mu nekk xale bu am jom, am qualité, ba pare ñi me géew. Te saa yu diwoo ko sow, Reug Reug du feree ne ba keroog muy bëri.
Wallaay ndeysaan.
Même Reug Reug bu mbapat mi guddee doo gis mu toog.
Du toog, ambiance rek.
Loolu compétir a koy def ak athlète. Parce que mbër nag day ceene.
Waaw.
Reug Reug musul sumeeku nga ne accam.
Ah waay, dëgg la de.
Reug Reug musul arrière.
Wallaay ndeysaan.
Lébu la waaye néew na doole. Reug Reug bi muy ñëw ay booy yu ndaw la daan àndal yor sereetu mbaam.
Laay mbiree rafet.
Buy ñëw drapeau gaal gi. Da nga naan booy yi mu àndal da ngay jaar si booy yi jàll, mais benn booy mënoo ko see bët. Saa foo jaar booy yi gis nañ la. Te gis nga booy yooyu mu àndaloon moo gën mag ñooy àndal. Ndax booy ni ñu koy surveiller, mag mënu ko surveiller parce que mag mun na concentré wu si Reug Reug ba mu anta parfait am lu mu def. Mais booy duñ concentré wu si Reug Reug, si gars yi la ñuy concentré ba kenn du leen jige. Te looloo am solo. Mbër nag boo ko àndee ak moom da nga koy encadré.
Macha Allah.
Li ko gën a may si mbapat mi booy yi si la bokk. Keroog bi mu jàppee Franc dëgg di ko lëmb lëmbee ba Franc siisu. Tele lañ dem mu ne Franc bu ma la daanaatee bi yoon looy wax. Franc ne ko soo ma daanee ma bàyyi seetaan làmb, ma bàyyi drap simple. Keroog da ko daan ba pare tiim ko ne ko jugal. Ma dolli la beneen. Lu kenn mus ta def Franc.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Franc bu génnee si simple bi Reug Reug ko génnee. Maa la wax li danga foo ne. Mook Franc ñoo fi xëqantaloo, Franc ne ko soo ma daanee ma bàyyi bëre simple. Dem amee dem Italie entraîné ji ñëw. Reug Reug ne ko bu ma la daanu bàyyi. Reug Reug keroog da koo daan ba pare tiim Franc ne ko jugaatal ma mayaat la beneen. Booba laa xam ne booy bii bu commencé ndékki ñetti ndékki kenn du ko téye.
Macha Allah.
Waaw nag bi muy ñëw jàmm gën Ousmane Diop dematul.
Caaro yi.
Waaw, bi muy ñëw Caaroy Ousmane Diop dematul. Kenn dematul. Moom rek a fa ne kuy dem. Tey Reug Reug bu indiwul roi des arènes foofu ak Siteu xaw ma ku koy dugal côté boobu.
Waaw, bu ko dugalu caaro yi de yaakaar naa donte ay mbërëng fa nag, waaw.
Reug Reug nag bu doon joueur benn mbër gën koo seer.
Waaw oui.
Reug Reug ginnaawam gisoo fa ku mel ni ay Moussa ay ñoo xamante ni da nga leen di naw ni kii tànk mi ngi ñëw comme Papis. Reug Reug amul loolu. Reug Reug ku ko neex lay classé. Moom mooy làmb mais ginnaawam du làmb.
Rek moom ci boppam.
Waaw, mooy làmb.
Waaw, làmb daa nekk ci moom.
Waaw, Reug Reug mën naa bagaasam mën naa bañ a baax mais ambiance am mooy tax nga xam ni fekk gaañu na sax.
Waaw waaw. Dëgg la, mën naa bañ a toog ci ngemb.
Merci très bien.
Waaye non si day rey nit, day rey mbër.
Oh, salañ salañam ak diwoo soow. Non, xoolal nit bu soxorut xam ne Reug Reug bu diwoo soow romb la rek, bu dee nitu làmb dëgg nga da ngay xam ne booy bi saf na sàpp ak làmb. Te làmb nag da nga koy saf wala nga doon ko, parce que doon ko mooy nga doon ko, saf ko nag mooy nga nekk ko. Comme ñoom Mor Kankang. Mor Kankang dafa saf làmb. Waaw, Reug Reug noonu la dikke. Reug Reug nag bi muy laal Elton kenn du laal Elton.
Waaw, 31 mars 2018.
Hop hop hop. Ba mu ko laxasoo dugg si yeeli laa ko ne dee nga.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay.
39 kale la ko Reug Reug génnee. Dernière lak su cour ba na booy ñaa daane woon brise de mer ndam si Yàlla ja. Noonu la ko Reug Reug daane.
Caxabal wallaay wallaay mu ne gàññang.
Tàng lépp téye mu des benn bëñ mu lonk ko ko wéeru ko ko. Hop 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 hop.
Wallaay ndeysaan.
Elton ne janjang siñ fang fala jaayare bàyyi bëri. Reug Reug daan na ñaar ñu bàyyi.
Elton ñu ngi lay ziar.
Waaw, Elton di der kenn ñemewu ko woon.
Waaw.
Mais nag yaakaarul woon ne Reug Reug capable na si tànk yi.
Ah non, Omar rek.
Ndax Elton bëriwul woon. Reug Reug rek la topp di dóor. Reug Reug di konante. Kii contact nag ak kii dóore, kii contact bu réussir rek nga ñàkk.
Ok.
Ndax bëre dóor la.
Macha Allah, kooku mooy Leuz Lamb, xale baa ngi noonu di Omar Kane Reug Reug. Nga xam ne yaakaar naa ne bu dugg see ci làmb mbokk yi 16h30 wala 17h00, saa bu demee ba benn combat wàññeeku rek mu génne sañse bu bees, mooy dem ca nu mu tuddati cumikaay la, sanse waat defaraat ñëwaat jàkkaarloo ki nga xamante bi ni mooy Momo Ngom.
Waaw. Bàkk ba. Tiis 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 tiis. Boobu rek lu ne def na ko foofu keroog.
Waaw billaay, bu Momo Ngom bu tëggalee ba mu naan tara cagi tara caja Reug Reug gi jëw
Waaw. Gis wop pop pop boobu bu ne ngay gis. Gëj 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 hop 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 hop, sa yaram daw.
tara cag. Waaw
Loo ko faralul faral faral. Bu Reug Reug tuusee sa yaram daw.
billaay, moom leen na maanaam gis nga Omar Kane Reug Reug lamb mën nga koo bañ de ci communication parce que Yàlla dénkewul lépp te léegi sax mi ngi màgg, waaye lu coow li bëri bëri loo ko bañ ba mu def open de presse nga dem da nga koy bëgg force, mënoo ci dara parce que lamb daa nekk ci moom.
Waaw. Da sa bokk. Non. Non.
Loo ko bañ bañ ba mu wàcc si stade ba tuus wala ba sumeeku ba dongale, parce que li amateur di bëgg, li amateur di bëgg moo nekk ci xale bi, parce que benn day ambiance, day yëngal làmb, Da lay yombalal.
Waaw waaw. Ah, ba dongal. Yàlla boo war a taseeg moom da ngay gën a noyé. Waaw. Waaw, day yëngal.
Gis nga làmb amatul ay non Yàlla baax na.
Ba pare Amul du ma jaar fii Moom amul du ma jaar fii.
fii Yàlla baax na. Mais da ngay wax. Amul, non, amul sens
Mbër dëgg dof ngay doon.
Mbër sa ngemb bu dëgëree làmbalog.
Gaa yaa ngi koy mere si wax ji sax, mais bu ko neexee mbër du nite.
Ah non si.
Mbër fekk amul xaalis warul nite. Mais warul déranger kenn. Mais warul gaañ kenn.
Waaw, booy wut waroo noppalu.
Ndax tey jii chaque jour nga gis intellectuel bu dugg si làmb ji, ñu ne ko waaye si dof yi nga ne. Mais dof yi xoolal li ñu am.
Waaw.
Dof yi déranger wuñ. Dof yooyu noonu ñooy tabax kër. Dof yooyu noonu ñooy tekki. Dof yooyu noonu jiitu woo leen Italie. Amaana yow am nga xam-xamum njàng, mais ñun xam-xamu aada la ñu moo ñu sonal. Dofuñu de ñoom mbëri.
Macha Allah.
Parce que xoolal mbër mi si tabaxal yaay papaam kër, booy ku si mel ne booy ñaa ku daan luwe nga tabaxal sa papa kër.
Waaw. Waaw.
Kooku ki jàng rawe wala dara.
Wàcc ah non, boo ko raw, boo ko rawul kay.
Am déet. Balla Gaye tey jii boo xoolee ay situation jàngul waaye sant na Yàlla.
Sant rek. Ah, alhamdulilah.
Modou Lo boo xoolee situation jàngul waaye sant na Yàlla.
Ñoom ñëpp rek.
Mais Reug Reug tey mën naa rangale ay nag. Waaw, Reug Reug mën naa rangale ay nag, mais am na ñu bëri mënuñoo rangale nag. Nag nag fa nga koy gañee.
Macha Allah.
Ah, ku kontaagul doo ko naaw. Jënd nag de yomb na, waaye gañe nag tournoi jafe.
Macha Allah, jënd nag yomb na waaye gañe nag ci biir tournoi Loolu moo jafe.
Tournoi moo jafe.
Mbokk yi, di leen fàttali rek comme ni mu leen ko doon waxee, yaakaar naa ne xew-xew bi le 16 novembre la fële ca Ñàkkurab. Làmbaloog nag le 16 bi passé ay Jackson mbër. Ay ku ne dañ maa woo naa may xew bi fan la, ma ne leen yàkkamti ngeen tey leen rek, affaire bi du octobre bi. Le 16 novembre la incha allahu rabbi, di ko yëgal ñëpp. Parce que nag gars yi non, loolu dañ ciy ñëw.
Mais Jackson Coins.
Xam nga tey spécial bis bi am na borom.
Yaa laal Jackson rek.
Mais yow lii nga wax nii.
Waaw.
Yow da ngay xalaat.
Waaw.
Montre yu baax yi ñoo bokk heure.
Waaw, Jackson daa gëj.
Mais mbokk yi, comme li ma leen di wax rek, am na si ñoo xamante ni làmbaloog des fois da ngay dajee ak ñoom ñu ne la waa sa xew bi waxoo ma ko merci. Te pourtant nag comme ñi ngi wax nii, même nga am sama numéro nga ñàkk sama numéro, boo déggee discours bi rek xamal ne woote bi pour yow la.
Non, ñoom ñëpp ko yëg.
Parce que mënoo ku nekk nga ne ko le 16 novembre samedi damay waajal.
Waaw, nga nuyu ko.
Kon nag samedi yéen ñëpp waaj leen.
Sa ñàkku rab.
Làmbaloog keroog dañoo ñëwoon ci Boy Niang, wax ay qualité am lool, mais tey ñëw nañ ci Reug Reug, ñoom ñaar ñoo war a bëre.
Fa la làmb di tuusi.
Yaakaar naa ne nag bokk nañ Brise de Mer. Bu ma juumul bokk nañ Sa Thiès.
Ku ne ñam sa. Waaw, ku ne ñam sa.
Ci ñooñu, ci quelque yooyu ñooñu ma jàpp rek pour l'instant quoi.
Kii daan Sa Thiès, kii daan kii Sa Thiès daan ko.
Kii waaw, kii daan Sa Thiès, kii Sa Thiès daan ko, ñu bokk daan Brise de Mer dem tu Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw.
Mais Reug Reug nan la war a ñëwee ci bis bi ak yan capacité la war a am ci kanamu Boy Niang? Tey moom Boy Niang duñ ko jox dara ndax bële joxoon nañ ko lépp.
Fatt gauche liir droite jege ko.
Fatt gauche li droite jege ko.
Waaw.
Kon xañ nga Reug Reug mu xeex ak Boy Niang ñëw bëreeg moom.
Non, bu ko jegee xeex bi du yàgg.
Waaw, lamb rapproché la.
Mais bu ko soree intérêt Boy Niang la.
Si da koy gis.
Te Reug Reug du ngaaka.
Waaw.
Ndax Reug Reug xeexkat la.
Dofut.
Ndax ku dem ba si xeexu jàmbur nga bokk si, boo naan amul fit yow da ngaa dof. Boy Niang benn coup bu rate rek mooy ñàkk na.
Coup bu dal.
Bal perdu bu dem rek mooy ñàkk nga combat bi.
Waay waay.
Parce que bu ko jegee fattu gauche lii droite di xool gauche bi, fu gauche bi jógee bu ko neexee bu defee demi flexionné day tibb.
Waaw, da koy jàpp.
Te Reug Reug bis bu laxasoo si Boy Niang, Boy Niang ñàkk. Maa la wax loolu, yaakaar naa loolu pom du new. Reug Reug daa mën siy tànk.
Ah, ku masa tatafu day ak ngemb.
Daa mën siy tànk. Reug Reug bu jéemee si tànk yi dëgg dëgg baaxut mu wengal ndigg li.
Ciix ngemb de comme assez ci Waaw.
Te bu la poussé doole ji da ngay dem.
Noo bëre daa nelaw ci moom.
Franc nag moo ëpp xam-xam gaay, mais saa yu ko Reug Reug laxasoo mu ñàkk.
Daa mën a bëre rek, daa mën a bëre.
Waaw. Reug Reug nag mën nga koo jekku si bëre mu dindi ko, mais saa yu la jekkoo si bëre nga ñàkk.
Waaw, bu jekkee bëre, bu jekkadee bëre, bu la wëree ndomba bëre, boo ko wëree ndomba mu bëre.
Waaw, merci. Xaayaan ku dégg séeréer Modou Anta dundal waaye loolooy mbër.
Bu jàppee sa tànk, boo jàppee tànkam. Waaw.
Mbër attaque bu nekkee deux pieds rek noppalu nga.
Waaw waaw.
Laalal gauche kenn du ko wax. Moom nag attaque gu deux pieds la.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Te dafa garaaw. Te Reug Reug nag daa complet suuf gee complet.
Waaw, te day jiital gauche jiital droite.
Te moo leen gën a nekk xale.
Waaw, booy la.
Neexalul kenn de.
Wax nga dëgg.
Reug Reug bu amee tuuti kilifa ku naqaree daan lay doon.
Xale la de. Bu amee?
Tuuti kilifa si làmb. Mais Reug Reug amul kilifa si bopp parce que moo liggéeyal boppam moo tax.
Ok.
Calculu boppam dong lay demee.
Mais nag attention, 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 ay kàngama ngi ci ginnaawam, ku ci mel ni Père Pala, ku ci mel ni Leyti Sène, ku ci mel ni Modou Sène ak ñeneen ñun xamul, ku ci mel ni Cheikh.
Contre Sa Thiès ni mu bëree dara baaxul. D'accord naa, d'accord naa, d'accord naa, d'accord naa, d'accord naa, d'accord naa.
Waaw.
Xala ki la indi ba ndaanaan ndaanaan nga. Mais day àgg làmb joo xamante ni il faut nga am koo déglu.
Waaw. Ok, pour gagner làmb ji.
Parce que làmb Sa Thiès il faut mu am ko mu déglu parce que da koo teel a yombalal Sa Thiès.
Waaw waaw waaw, daa daanan Sa Thiès te bëreegul.
Boy Niang daa daw Sa Thiès ba Sa Thiès maamu mu jàpp capté ko.
Mu daan ko si.
Mais kii dafa ñëw dëggal boppam te du yoon. Kon am na ku mu dese.
Dëgg la si.
Parce que bëreem la xolam la bëree.
Waaw.
Parce que du ma ko arrièreal.
Waaw.
Bokku ci làmb.
Danger la.
Modou Lo bi Ama Baldé ne bëxër ñett arrière na wala arrière ba mu jeex mu doog ko attaqué.
Waaw. Kon Reug ak Boy Niang
Reug ak Boy Niang nag di nga gis ngéntal seen waa.
cing cing yi.
Waaw, te Reug bu daanee Boy Niang Ama Baldé day am problème de.
Mais nag làmb man gis naa
Bu daanee Boy Niang, Ama Baldé day am problème, parce que li tax muy am problème mooy buy dem confiance lay yóbbaale.
Rek buy dem.
Waaw.
Confiance lay yóbbaale ci Ama
Moytul ma gone gu dem Italie ñëw, lu mu sañ sa xeeb ko. Waaw, moytul ma gone gu daan koo xamante ni yaakaaru ko woon.
Faaw mu wane ne tukki na.
Seetali day yomb. Te gis nga ñoom ñaar ñoo war a fayaat waa Pikine bor bañ jëloon ñaari avancé.
Waaw.
Te Reug Reug mii fayu du fayukaayu bor. Ñoom ñaar ñëpp mu ñoo wax ba Reug Reug du coppati kenn.
Faaw mu coppati kenn.
Man sama gëm-gëm laa wax de.
Ah, kenn du la ci dóor de, wallaay.
Waaw, ñaar ñëpp nag mën nañ ko daan.
Waaw.
Mais Reug Reug moom munoo wax a wax a wax kenn moom.
ba du coppati Ok, ñoom ñaar bu ñu demee ci am njaay joxal jóob bi na xeex.
Xaw ma comme si coppati na. Non, am njaay joxal jóob bi Boy Niang la ma ko war a gën a mën. Waaw, moo gën a guddi loxo.
Boy Niang de avertir na ko, nee na ko yow de bu ñu xàccee nga nuuru rek.
Mais Reug Reug du ragal. Reug Reug du ragal. Reug Reug boo jëlee ndawal gi day jël ceeb bi. Te daa mën ci ceeb bi, mën ci ndawal gi. Waaw. Reug Reug daa mën ndawal, mën ceeb. Boo si jël rek mu jël bi si des.
Boo jëlee xeex mu jël bëre bi.
Mu jël bëre bi, lu mu fay defati? Bu encaissé coup danaa la taj jàpp dem bëri ji.
Mais ñoom ñaar bu ne runkum daje nag.
Bu nee runkum daje nga gis bëre. Boy Niang tëlewul bëre de.
Non,
Mais mi ngi doog a am école.
Bërekat.
Combat yi mu am yëpp bi gën a garaaw.
Mais làmb xanaa da ngaa fàtte ne Boy Niang moo daan Balla Gaye ak Sa Thiès.
Non, Balla Gaye daan na Balla Gaye daa fo. Reug Reug fowut. Balla Gaye combat Boy Niang lan la indi?
Balla Gaye na Coppet tànkam Boy Niang.
Taxaw kese nag deful dara.
Non, arrière def ci kale.
Non, arrière.
Boy Niang fàq ko mu déséquilibré wu.
Balla Gaye mu téye tànk du doy.
Yootu comme plaqué.
Te góoma de, Balla Gaye mu dox bu téye tànk du doy, ndax tànk bi ni mu ko war a lekkee la ko lekke. Demi flexion lay def, bu demul rotir bee dañ. Te Balla bi mu defee xàccee demi flexion siggiwul.
Ok, ñu ñëw ci borom bis bi ba tey. Ñoom ñaar combat bi mën naa mi-temps nga yaakaar, Omar ak Boy Niang?
Non, su mi-temps rek Reug Reug a daw.
Bu mi-temps?
Bu mi-temps rek Reug Reug ko bëgg, Reug Reug ko bëgg.
Reug Reug ko bëgg.
Mais
Bu bëggee mu jeex day jeex.
Waaye booy bi bërekat la.
Bu bëggee mu jeex mbaa du ci ami jafe-jafe. ci
Xoolal Pikine ba mu daj laa la wax de, boo bëggee dégg dëgg kenn gënu faa seer Reug Reug. Njëkk koo bëre mën na seene ëpp koy trophée mën na seene, mais bu doon joor kenn gënu ko see seer.
Bu doon joor ñu koy jaay ci biir Pikine Bokk na ci ñi njëkk a jar.
Laay la. Ñi njëkk a jar.
Ok.
Tey boo leen yóbbu woon ay tournoi bu amoon ku bind Reug di nga bind Reug Reug.
Waaw, dëgg la.
Bu doon ñu ñoo moom Sénégal, ñu ñuy dem ay tournoi di yóbbu ay mbër. Ku bindul Reug Reug bu ñàkkee coupe bi yaa ñu tooñ.
Faa mu bokk ci convocation
Waaw koy bàyyi pour waa Pikine xam ne am nañ. Dama leen waxoon bi combat bi taxawee xaaju musiba ngeen doon jooy.
Waaw.
Musiba entier mooy Reug Reug.
Déet waay.
Waaye Reug Reug. Reug Reug bu mu duggee Guédiawaye,
Boy Niang musiba entier.
Bala ngaa xam ne Reug Reug a garaaw moo contre Sa Thiès, nga dégg arbitre bi mu ne pire Guédiawaye gépp ni nem.
Selaw.
Wallaay wallaay, nga xam ne ah dafu ka lébu du nit. Lébu moom Ndakaaru ay toolam la. Rébu lébu bala ngaa xam ne ni Yàlla may na ko rek nga fekk ko géej.
Waaw, da lay jommal de. Jommales Waaw.
Fële la jën bi toll ma wax la ni mu tudd. Te yow gisagoo lu dul bopp bi la gis wala bopp bi. Kooku Yàlla may na ko wala mayu ko. Tëli boo xamante ni mi ngi si daw te amul embouteillage.
Mayee kay.
Kooku lébu rek la ko Yàlla may.
Lay ndeysaan.
Lébu nag kenn ku ne am nga ay bawal, am ay saalum, mais bu dee Ndakaaru rek lébu yooyu borom.
Ok, am na solo lamb la.
Waa Pikine nag nee nañ seen tooli maam la.
Waaw.
Waaye ñu ngi fay bëgg a perte de.
Ah.
Ama Baldé soqi koogul arène nationale.
Benn ci giri.
Waaw.
Booy Ah non, jël jël la.
Avertissement. Ah, bu la neexee, bu la neexee.
Daan na ko de. Wëlbit gang kay.
Wal bit gang la ñuy wër.
Ah ok.
Xaaju musiba léegi nekkatul Sénégal, musiba entier fi ne. Xoolal élection yi ren yi musul am gañe ñu jox ko borom si bis bi.
Ok.
Dóor rek moo fi ne, mais laa mi soo ki mat si nii Sénégalais bindatu ko yow.
Kon daal waa Pikine soqi koo guñ fa. Mais Eumeu Sène it soqi koo na fa.
Amet ama seen soqi ko na fa, waaye ndam ah. ay defetama fa ëpp de.
Waaw, moom it kii na Ah, la dëgër de daan na ko fa.
Ay defetama fa ëpp.
Ok.
Waaw kay, limaatal keneen Boy Niang.
Boy Niang Tapha Tine ko fa daan ak la dëgër.
Am na fa de waaye ay defetama fa ëpp.
Boy Niang benn victoire la fa am daa mel ni.
Waaw ay defetama fa ëpp. Nañ calculer loolu te ñoom ñoo moom tool yi.
Ah.
Ah, di leen fekk si nag di leen defaral bu yàggee waa booy Pikine dañuy wàcc wax ak ñoom de. Pikine booy ndaw yi ñoo gën a gëm seen bopp de, comme booy Guédiawaye lañ mel. Jàmm gën moom limaale wuñ ko moom. Jàmm gën ay ñëw rek loo yor toppa. Lu gën a tuuti si jàmm gën mu ëpp fit.
Waaw, mbamba lañ mbamba lañ.
Te Pikine jàmm gën dër bi la. Waaye combat yu neexee ren musul am waaye mu anta.
Macha Allah, macha Allah, mbokk yi, kooku mooy Lambalogue. Waaye mbokk yi, dimanche bi ñu dëgmal, incha Allahu rabbi, Ouzin Production moo woote fële ci arène nationale. Yaakaar naa ne bari na ay combat yu ci am, mais dañ leen di ñëwal ci grand combat bi rek, ci diggante Maxi Crési bu école de lutte Papa Kane ak xale bi nga xam ne mooy Ndiol Waalo bu écurie Grand Yoff mbooloo. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu, dimanche le 27 octobre, Waaw, suba incha Allah.
Loolu suba la.
Suba Ouzin Production moo woote fële ci arène nationale.
Maxi Crési Sama waa kër la.
Waaw, Maxi Crési ak ki nga xamante bi ni Waaw.
Njool waala maa ko yuuxu woon. Waaye nag boole naa njambaan.
Waaw, boole nga njambaan. Suba lay am fële ca arène nationale incha Allahu rabbi. Maxi Crési ak Ndiol Waalo ak Ouzin Production. Mbokk yi, bu ñu fa jógee le 27 octobre ba tey, Ibra Diouf njiital Mbewaan Production moo ñëw andil ñu xale bi nga xam mooy Boyloo ak xale bi nga xamante bi nii moo dox ci digganteem ak Reenu Guy bu Géejawaay mbooloo. Waaye am na fa ay yeneen combat spécial yu neex a neex. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu ba tey tamit, yaakaar naa ne Jandeer Production mooy ñëw le 3 novembre andil ñu diggante Général Malika ak Jam Thierry, Farouz ak Cheikh Super Jamono ak yeneen combat yu neex a neex a neex, muy Ablaye Jaxate njiital Jandeer Production, ñu ko ci ñaanal
Reug Reug Boy Niang, Gaston Production ko yëngal.
Waaw, ñu ko ci ñaanal réussite totale, drapeau Ibrahima Faye Beuz. Waaye mbokk yi, bu ñu jógee foofu tamit am na beneen combat bu am mercredi boobu, ma juumul la 5 lay doon, muy Ama Dia, Ama Dia Production. Yaakaar naa ne le 6 incha Allah rabbi.
La de Ada Fass ko taxawal, Modou Anta?
Ñoo ko taxawal boobu.
Gaston Production. Na leer.
Le 6 incha Allahu rabbi, Ama Dia mooy ñëw si diggante xale bi nga xam mooy fils de Lirou.
Tey ma njambaan fii de. Man Diaspora bi rek laa ko yéene, Modou Anta, di ko may parce que dañ ñoo bëgg.
Incha Allah.
Xoola yi ma biis.
Waaw, yooyu yëpp Yooyu yëpp neex na.
Moo tax ma lay wax yooyu si biir waxtaan bi. Waaw kay. Bàyyi te yooyu maa ko war a rapporter.
Si diggante fils Waaw, non.
Ay kuñ dóor sa protège daa daw. Wop wop wop, dootoo ko defeti.
Loolu yaa ko fa am.
Maa la wax lii.
Le 6 novembre incha Allahu rabbi, Ama Dia mooy ñëw si diggante fils de Lirou ak xale bi nga xamante bi nii mooy Boucher numéro 2. Yaakaar naa ne loolu grand combat bu neex a neex la. Ñu ciy ñaanal aussi tamit Ama Dia réussite totale.
Te doomu yëmbal la.
Làmbaloog Yaakaar naa ne ñoo ngi ci cëppaandaw gi. Am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, mais ban message ngay lancé xale yi aussi tamit? Yàkkamte warul am te làmbaloog aussi tamit ñu gën a rafetalaat xol yi bu baax a baax a baax. Te aussi tamit li nga xamante bi ni mooy son excellence Alaaji Basiiru Jomaay Jaxaar Fay, mu gën a yombalaat dem beeg dikk bi, gën a yombalaat xëyu ndaw ñi, rawatina xale yi nga xamante bi ni ñoo yor cag-cag. Làmbaloog gars yi nañ bàyyi si sant bi ci biir tali bi. Man mii di wax ak yow def naa cag-cag. Am na si ñoo xamante bi ni ñoo ngi nekk fii di yor cag-cag. Bis boo fexee ba éliminer leen ci loolu, jàppal ne lor nga 10 personnes wala lor nga kërug lëmm goo xamante bi ni du ñu añ, du ñu reer, du ñu ndékki.
parce que si lañ yor
Xale yi sàccuñu, fenuñu, wurujuñu, dañuy xëy yor seen benn moto di xëy di cag-cag yi, amuñu beneen métier bu ñu def. Yaakaar naa ne nag il fallait que ñu yombalal leen liggéey bi. Ñoom aussi tamit ñu gën a nekkaat ay responsable, ñoom tamit ñu gën a xam ne Moomuñu tali bi, defaraat seen toogaay, parce que man mii di wax ak yow, yaakaar naa ne jaar naa ci cag-cag, yàgg bawul dara.
Defaraat seen toogaay.
Làmbaloog
Te gis nga bu ñu génnee, borom cag-cag yëpp a ñuy ñëw di ñu déclarer naa ñu waxal ñu lii, waxal ñu lii, waxal ñu loolu, waxal nañ la ko. Waaye nag yow it amal noo dundee.
Waaw.
Yow borom cag-cag bi yaa war a gis ko jubadi, nga ne kii daa jubadi.
Ñu teg ko ci yoon. Des fois dañuy génn Dañuy génn ci code bu bon a bon ba pare sànni
Waaw, parce que day yàq sa liggéey. Waaw, wala nga yor sa téléphone, yow borom cag-cag bi nga vidéo ko.
Waaw.
Waxal soo ko wanee tey, bu subaa beneen borom cag-cag du jalgati. Parce que mooy tax seen liggéey dox. Tey ji nit ñi bëgg nañ leen a jox yóbbante de. Mais foo koy garanté? Mais tey ji boo amoon ku mel ne làmbaloog ku yor garage bi, nga xamante ni boo ñëwee si yóbbante bi làmbaloog nga koy jox, bu ko joxee Fall moom, bu ko yóbboo, bu réeree làmbaloog ngay dem.
Ok, làmbaloog fi ñuy jeexale mooy Boy Niang numéro 2 dafa défier Reug Reug, wax ko ne ko dama bëgg ba suñ combat jeexee ñu tëggal ñu tegal ñu riim, man ak yow ñu dem ci MMA bi.
Mooy garage. Am na fitam de.
Moo ko wax.
Non, Boy Niang yow ticceeku na.
Moo ko wax de.
Ah, abama ba.
Boxe anglaise de la wax.
Loolu buñ ko def Europe de.
Maanaam boxe anglaise quoi, dóor rek, amul kii.
Waaw Fii arène nationale bi bu ñu woowee.
Xeex. Non, fii la Eric Favre la.
Eric Favre daa war di ñëw fii waaw.
Eric Favre ba Eric Favre.
Waaw, ma Eric Favre, man sama fan si comprendre nañ yow Modou Anta.
Eric Favre.
Eric Fama. Waaw, Eric Fama, ñëwal arène nationale nga yëgal podium bi, ñaari booy yi merante, Doudou Sané kum fi am moom. Dalay fa waaw, Doudou moom lu ñuy xaar si moom.
Non, dina ñëw, dina ñëw incha Allah.
Pourtant nag kaa ma wax la de, Doudou Gris 2. Waaw.
Doudou Gris 2.
Ni la man dama amul xaalis rek.
Mais attention, Doudou.
Gris 2.
Doudou Jordan, Doudou Belende, Gris 2, Alioune Seye 2 wala Gris 2 Sa Thiès. Mais attention.
Doudou Gris 2, Alioune Seye 2 bu tourné waatee si Gris 2 bu perte staffam baaxul.
Léegi Gris 2 bu tourné waatee ci Doudou Sané nag?
Gris 2.
Waaw.
Taala.
Mais Gris 2 tamit. Takkusaan yi fi gars yi bëri.
Gris 2 maa daan Doudou Sané ren, dina ko daan bu ëllëgee.
Mais Gris 2
Bu ko teelta daan heure bi, bu ko teelta daan heure bi, Doudou Sané dina ko sonali. Te Gris 2 bu ko freiné boole ko si walis bi, lu yomb la si guddi yi. Gris 2 jamono yi neexalul kenn de.
Macha Allah.
Te xoolal, Gris 2 dañ kaa war a jox avance de, gars yi dañ kaa ragal kese. Kese.
Macha Allah.
Te booy bi xoolal, amul ku muy taamu nag.
Macha Allah.
Noonu la yaroo.
Macha Allah, mbokk yi, kooku mooy Lambalogue.
Waay yow.
Am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax.
Serigne Ndiaye.
Coriace.
Waaw.
Non, combat moo góor a soog ñoo waroon a taxaw combat boobu ba tey promoteur taxaw na ci.
Serigne Ndiaye jox leen ko Pape Thiam. Comme que man mënuma am combat.
Serigne Ndiaye de. Waaw.
Serigne Ndiaye, Pape Thiam.
Caama moom nag gars yi dañ ko war a jël.
Gora Sock na ñëw.
Caama Sunjata.
Waaw.
Caama Serigne Ndiaye.
Soundiata Keita moomu sax amul combat Boo ko waxee Pape Thiam.
Caama ñoo ñëpp ko. Caama Boy Sey 2.
Waaye Pape Thiam 15 bolok la toogaale.
Caama ñëpp ko.
Wax naa ko mu wax naa ko Gaston ñaari yoon.
Non, dafa war a ñëw.
Waaw.
Gars yi ñuy tëggal grand combat yëpp moo leen dàq moo leen dàq mobilisé.
15 bolok la toogaale, kenn nit ko jëndal. Te ba muy bàyyi.
Ok. Lambalogue.
Te xoolal léegi jamono yi lay kon ëpp jàppale.
Macha Allah.
Promoteur bu ko bëgg a xam, demal nga teg ay Pape Thiam yu njàggee nga seetaan li muy dugal. Tolof tolof moo ko fi bàyyi.
Non, macha Allah.
Mais du manqué ay défaite ak ay yii.
Macha Allah.
Nit nag day am tolof tolof taxaw, mais bu waree ñëwaat dañ ko war a jox lépp. Parce que sama waa kër la ne.
Macha Allah. Macha Allah, mi ngi noonu nag, gars yi ñëw jàppale ko nag.
Waaw, woo naa si promoteur yëpp.
Taxawu ko, Taxawu ko.
Képp ku ma si mën a jàppale si Pape Thiam ak adversaire am, jàppale ma si. Parce que man mënu maa nekk si école ba, booy bi naa ma chaque jour combat, chaque jour combat.
Taxaw ko. Non, yow moom yaa ngi ciy def parce que wax nañ ci budul benn du ñaar nag. Lii rek nga ci man. Wax nga ci budul benn di ñaar, ku la ci mere nag tooñ la.
Waaw kay.
Parce que nag wax nga ci budul benn di ñaar, man sonal nga ma ci Pape Thiam. Man kalaame naa ko promoteur yu bëri pour mu am combat, mais nag ñun wax lañ ci man pour promoteur yi gestu ko pour mu am combat. Lambalogue.
Am naa si yaakaar sax.
Looy tàggoo?
Waaw.
Temps bi xoj nañu.
Ñuy tàggoo moom mooy sant Yàlla rek, julli si Seydina Mohamed, di gërëm gaa yëpp. Waaw, parce que gars yi ñoo ñu may doole quoi. Modou, foo gisee ku ñu bañ rek, gis nañ ku ñu bëgg. Sama téléphone bi du toog, billaay wallaay. Waaw, te ñu may wax ñëpp ay idée la may jox. Te idée yëpp a baax, surtout ment suñu Walf gi ñu dem. Am na ñu bëri dañ see kontaan ba diaspora bi. Am na ñoo xam ne dañoo amul woon Walf sax, mais dañoo dem wuti télé Walf.
Waaw, suba incha Allah xaar leen ñu Xaar leen ñu Wal Fajiri.
chaque jour la wala du chaque jour.
Invité bi Lirou Diane lay joon ak Albouri.
Xam nga ne foofu day wàcc.
Lambalogue Pape Aline ak Modou Anta, incha Allahu rabbi.
Xam nga loolu ngéntal chinois la.
Incha Allah.
Alboury moos, xam nga ne fu mu toog lamb toog fa dina mel ne suñu Côte d'Ivoire gi.
Dina neex suba, kontaan naa si yow Leuz.
Waaw, di ziar ñëpp, di ziar borom géej gi, di ziar sëñ Fallou Seck.
Borom tapisserie Touba Xayra.
sëñ Saliou Ndiir, Waaw, sëñ Saliou Ndiir borom pàkku Lambaay, gaynde xel ko gaynde Lambaay. Ziar naa ko bu baax. Waaw, démb rek wu audio na ma, sama xol sedd guy. Parce que dama kaa gëj a dégg.
Macha Allah.
Waaw, te moom dafa baax, dëgg neexul, baax si nit lay ne.
Macha
Xam nga ku la woo ne la man xamoon naa la te bu ma neexoon duma la woo. Maa la wool sama bopp. Xam nga loolu dafa neex.
Macha Allah.
Waaw, noonu lay dundee ak man. Moo tax man du ma dem si moom.
Jaajëf.
Lu mu def rek baax na.
Macha Allah. Jaajëf.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ñëpp jàmm.
Amiin.
Di la gërëm bu baax, di la wax gars yi nañ préparé le 16.
Amiin.
Le 16 maa ngénte de mu anta ku ñëwut maa yor sama liste.
Sëñ Diouf bi Kay.
Balla Gaye premièrement, mët loo ñun tous yu neex lañ fa bëgg, dañoo bëgg a defar foofu ba mu nooy.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kuy dugg ñu bàkk la.
Yàlla baax na.
Géwal bi ma war a jëlee, est-ce que du doom Momo Ngom?
Non, dina baax.
Momo yow bu nee tey la 16, le 15 Momo de si guddi gi dañuy am tànn beer gee nar a Tànn beer gi journaliste yi lañ ko may, ku yor caméra rek ñëwal ci tànn beer gi le 16.
Incha Allah. La kontaan naa si incha Allah, non, dina baax. Incha Allah.
Ñàkku rab la, xam nga ñàkku rab bokkut ak Ndakaar. Ñàkku rab mën nga faa fecc ba ne saay.
Te kenn du yëg. Jërëjëf.
Waaw kay, bàyyi. Looloo neex.
Mbokk yi.
Boo Baye Fall yëpp nag.
Macha Allah, am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax nii ñu leen ko defalee.
Di gërëm Caat Couture.
Waaw, Mbaye Diop waxoon nañ ci de. Da ngay Da ngay dàbbalewaat.
Caat Couture. Caat Couture kenn du moom si mim réew. Ndax xoolal nit koo xamante ne ba nga commencé la commencé jàppale te mosuma kaa jox wëñ.
Jàmbaar.
Dëgg neexul. Te xoolal li muy dagg di wàcc.
Yàlla na ko Yàlla jàppale. Mbaye Diop, macha Allah.
Mbaye Diop kenn du moom, ñu gën kaa xam si Caat Couture, muy doomu kër ma kër ma, am jom trop, nekk école 25 gii mooy teeru làmb la.
Jërëjëf.
Ne si gaa yëpp ñëw.
Macha Allah.
Numéro am nag soo paree di nga ko gis si sama TikTok. Xaayaan ku dëgg seer.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, dinañ leen amalaat beneen spécial ci Ada Fass ndax Gaston Production moo ko tëgg. Dinañ leen amal beneen spécial ci Lac de Guiers parce que ñoo ko tëgg. Même dinañ leen amal ci yeneen spécial ci lamb yi nga xamante bi ni sax tëgguñu ko, parce que ñun mbër yëpp lañ fi nekkal. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Sam, jërëjëf.